Gàddaay TV mooy sama télé, moom lay seetaan ndax moo may jox information yu wóor.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki Gàddaay TV. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen baalu àq baax baax, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla bu ñu jéggal. Tey nag ñu àndat ak yéen seen émission bi nga xam ne mooy Nourul Anwar, ànd koog tey Seydina Mouhamed Diop. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziara, di ko wàcce wàcce waayam, waaye ñi ngi nuyu baax baax ndax Alxuraan dafa ne booy dugg ci kër, ngay jaar ci buntu ba. Waatul buyuuta min abwaabihaa la wax. Waaw kay, kon nit ñi ku ñu fay jaar ngi jaar ci buntu ba. Di nuyu bu baax a baax Ibrahima mi nga xam ne mooy moo nekk ci buntu bi. Di ko ziar, di nuyu personnel Gàddaay TV yëpp. Góor ñi ak jigéen ñëpp, fa tabarakallah, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar. Di leen baalu àq ci koor gi nga xam ne mi ngi toog bu baax a baax a baax jëm ci jeex. Waaye nag ñu ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk suñu mujj koor. Yàlla nañ ko at yu bëree bëri bëri, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yal nañu Yàlla may wér ak wérle, may ñëw xaalis.
Am na bokk na ci dund gi.
Xaalis, ndax yaakaar naa xaalis baax na lool. Waaw, ndeysaan suñu baay ba Oustaz Alioune Sall danaan Yàlla na Yàlla defal suñuy poos la. Waaw, mais noonu la koy waxee. Ndeysaan di suñu soppe bu baax, ñu koy bàyyi xel bu baax. Yal na Yàlla defal ko jàmm te defal ñëpp jàmm. Noonu la ñu nuyoo Oustaz Hady Niass, nga xam ne wax dëgg Yàlla moom it soppee la ci ñun, ñu sopp ko loolu, di ko topp ay waxtaanam. Ko ñaan moom it Yàlla baax baax, yal na Yàlla defal ko jàmm. Muy mboolem borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi rek. Bu ñu waxee buñ tuddee kenn rek dañu yóbbaale ñëpp, ndax góor Yàlla moom boo tuddee kenn rek, kenn ku ci nekk bu rëkkee dënnam rek war na cee gis boppam, bu fekkee li ñuy wax mi ngi ci ñun.
Wallaahi.
Waaw, ndax xam-xam dafa tënku, te xam-xam nag tënkuwul, xam-xam dafa war a yaatu.
Dafa war a yaatu.
Waaw, waaye dafa bëri ñoo xam ne dañ ko tënk.
Wallaahi.
Waaw, dafa bëri ñu ko tënk. Waaw, loolu oustaz xam naa dinañu ci leeral lu bëri bëri.
Incha allah rabbi.
Oustaz, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziara, di la dalal fii ci Gàddaay TV. Xam naa ñu bàyyi la rek nga nuyu auditeurs yi, auditrices yi nga xam ne tey ñoo am kii di bàyyi xel Gàddaay TV chaque jour, nga nuyu leen rek, ñu après su bëree nag doog a dugg nag ci question yi nga xam moom lañ bëgg a indi, incha allah.
Incha allah. Incha allah. Waxtaan. Incha allah rabbi. Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ginnaaw loolu ñuy nuyu ñëpp, di commencé ci nuyoo bi ñi nga xamante ni ñoo waral jotaay bi, daat ñuy dalal ci seen bi ñuy tuddee Gàddaay TV. Wax dëgg Yàlla muy am seen bu am solo, di ko ñaanal it Yàlla yóbbu ko ci martaba yu kawe kawe, ndax li am solo rek mooy sunu benn sëriñ dañu daan wax naan déglu leen amul solo, kaay ma déglu leen ku ne foo koy wax waxtaan wi amul solo, waaye déglu nañ gu nekk rek bu wax neexee rek ña koy dégg daal ni cell. Kon wax dëgg Yàlla it ñu leen ñaanal Yàlla defal leen maqaamatul ula, yéegal leen ci fi ñu yéegal gaay yëpp ba ñëpp di ko suivre. Wax dëgg Yàlla ndax am na solo kuy taxawu diine ak di teeruwaa diine di tasaare diine, loolu moom wax dëgg Yàlla ñaanal ko rek mooy li war. Comme ni ko sëñ bi waxee it, ñii nuyu mbooleem ñu ko ñi jàkkaarloog ñun ak di ñu seetaan ak di ñuy déglu, ndax wax dëgg Yàlla àdduna it ñaara fi nekk, kiy wax ak ki koy déglu, te kuy wax ku nekk ku ko déglu nga lay wër. Ndax dama koy wax léeg-léeg ci conférence moom mu doon def, ma ne léeg-léeg kuy lekk kuy togg ku nekk ku ko lekkale lay wër le, ndax ku togg ba pare gisoo ku la lekkale yaakaar naa ci lamb lay mujj.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan,
Loolu nag ci la ñuy nuyoo. Bu ko defee it di commencé di jiitalaale ci nuyoo bi sunu mbokk yi ñu doon jàngandool ci biti, lu nekk mel ni wàllu Mauritanie, sunu mbokk ya fa nekk ñu ngi leen di nuyu. Xam nañ fa ñu nekk metti na ci sàkku xam-xam, waaye ñu ngi leen di nuyu te di leen beral seen nuyoo. Di nuyu tamit Hadi Niass comme ni ko kii waxee, sunu soppe la, dañ koy déglu bu baax. Léeg-léeg bu musaana def émission ba mu yàgg dañuy nuyu ci bërëb ba ñu nekk, di nuyu naan maa ngi nuyu waa Nabbaax yi, moom it ñoo ngi koy nuyu te di ko beral nuyoo wax dëgg Yàlla, ndax nitu daara la te it dañ ko sopp, te waa daara ñoom ñooy soppante, comme ni ko imaam Ali waxoon rek, mal faqru illa bi ahlil ilmi innahum ala alhuda liman istahdil adilla, ndax wa qadru kulli imri'in ma kaana yuxsinuhu wal jaahiluuna li ahlil ilmi aadaun. Te ñun dongo yëpp ay soppe lañ ci suñu biir wax dëgg Yàlla. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm te sotti ko ci Sénégal te defal ko mbooleem jullit yi wax dëgg Yàlla bala ñoo commencé incha allah.
ndeysaan. Tabaarkallaa, xam nga li si maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum di wax, nee na cofeel du jàmm. Waaw, kon loolu ñu daal rek, ndax ban koy tudd sax xalaatuñu woon ne relation yi am na ko ak yéen, waaye Yàlla kese tax ñu koy tudd. Ñun tooguñu ci média wala toog ci rajo wala télé di wax ci leen kenn loo xam ne rek wax dëgg yaakaar dara ci poosama tax ñu koy wax. Lépp lu ñuy wax ci nit dañ koy wax rek ngir Yàlla, jëmmi Yàlla rek moo tax ñu koy wax. Ndax la ñuy am Ña ngi koy liggéey. Kon nag képp ku ñu wax ci moom wala képp ku ñu tudd turam, dañ koo tudd ngir li wajhi Laahi taala rek moo tax ñu tudd ko. Ah, ñu ngi lay nuyu baax. Oustaz, gannaaw ba ñu la nuyoo, ziar la bu baax a baax a baax. Nga bàyyi ko ca benn barak 44 na. Yaakaar naa 44 la.
Wallaay.
Waaw kay, barki dem ñu fekk la fa. Nga def fa, nga traité fa benn thème boo xam ne fa tubaarikallaahu, ku soxorul iñaanu rek, boo fa jugee, am nga loo yóbbaale keroog ba nga jógee ci programme. Te mu jafe lool ci wax dëgg Yàlla. Ci ndaw lu toll ne yow. Fa tubaarikallaahu nga génnee fa xam-xam bu mel noonu. Sa papa it jàngale fa jàngale bu am solo. Waaw, ndax moom lañ joxoon thème bopp mu waroon ko waxtaan. Mu ne xale mooy jàngale xale. Wala xale mooy yar xale. Kon nag xaar ma xool sama doom. Mu ñëw mu waxtaan.
Wallaahi.
Nga mu nekk ñaari njàngit. Parce que wax dëgg Yàlla, sa papa bu nekkee imam ci dëkk benn baraak boobu, mu ne ñu jox ko thème bu toll noonu. Mu am fitu yëkkatiwaat thème boobu jox la ko. Wane ne nag bu wéewlul béjjënam du ko wokkutoo.
Wallaahi.
Waaw. Tey am na noo xam ne bu fekkonte ne leer na ko ne noonu nga meloon, wax dëgg Yàlla du la jox thème boobu. Kon nag fa tubaarikallaa, imaam, ñu kontaan nañ lool. Kontaan nañ lool. Yal na Yàlla defal la jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Yal na Yàlla aaral te sàmm la.
Amiin, amiin.
Bi jaay Seydina Muhammad Waaw, ñu nekk ci koor.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ba Yàlla dogal ñuy waaj a jeexal koor gi. Yaakaar naa ay fana ci des, fan yu néew ci des. Démb lañ doon def Laylatul xadr. Ñu gis ne bu weeru koor gi jotee, suñu mbokk jigéen ñi dañuy dem jëndi ay jàllaabi, wuti ay mëlfa, wuti ay leneen ak yeneen. Kenn ku ci nekk da ngay xool mu defaru ba boo ko xoolee da ngay xam ne kii, wax dëgg Yàlla mi ngi koy sellal. Bu dee suñu wàllu góor ñi, ñu jëndi ay jàllaabi, soli suñu yeneen ak yeneen yu bëree bëri ñu teg ko fa. Tey pour nga gis ci ndox ci mbéy sax gis ay peeno ak yooyu ñu sol ko, problème la.
Wallaahi.
Waaw, ñu koor waa ngi jëm si jeex. Waaye bu koor gi jeexee rek, nga gis ñu ne nag nañ delluwaat buum ca boy boy ba. Est-ce que diine ji moom koor rek la? Est-ce que diine ji moom guddig Laylatul xadr rek la? Est-ce que diine ji moom benn weer la leen weer boo xam ne moom weeru koor la dañ koy woor mu jeex rek, bu jeexee rek ñu wàccee rek, wala kon nan lañ nan diine ji nan la ak nan la ci Yàlla kii?
Dañ koy taxawal. Waa cheikh bi, laaj bi mel ni am na solo. Te it nit moom léeg-léeg dañuy wax ni ci loo ko woo rek, ci li mu man woo nga ko ci la mu bëgg. Ndax diine dafa am nu ko Yàlla traité. Dañuy wax ni àdduna bi yëpp Yàlla daf ko bind daat koy defal nizam, maanaam organisation. Te Yàlla bi mu nammee diine am organisation, dafa wàcce alquran, teg ñu teg ku ñu traité alquran, te mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di wax ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Ñenn ñi di jàng iswatun xasana, mu am ci ñaari riwaaya. Waaye bu ci mën a nekk rek, yenent bi dafa nekk sunu royukaay ci diine. Ginnaaw bi ko Yàlla joxe alquran pour mu ñëw ci moom. Mu mel ni kon li ñuy traité lépp du génn alquran. Ndax yonent bi lañ Yàlla njëkk a jàngal ni ko waxal sa doomi kër, say doomi jullit ak jullit ñëpp, ni leen diine nekkul habillé boo xamante ni dañ koy sol. Waaye yonent bi la Yàlla wax ni ko nañu jël diine ji yëpp wala jigéen ñëpp ñu daal di jël seen bopp muur ko, muur seeni cër ba mu jeex, ngir ñu daal di xam ni diine nekkul loo xamante ni da ngay toog sentir lii laa war a sol wala lii laa war a sol, lii laa war a sol. Te it dama koy wax ci benn waxtaan bu ma doon def fan yee passé, ma ni diine nekkul kese ci jëmm, waaye dafa pratiquer ci ñetti affaire. Te ñetti affaire yi mu pratiquer mooy lu mel ni làmmañ ak cër ak xol. Ma koy wax sama benn waay, ma ni ko diine bi ko Yàlla bindee wàccee ko ci ñun ñu war ko pratiquer, dafa am côté bu ñu osufee daat koy ñàkk. Mooy yarkat yi ak jàngalekat yi dañuy yaree ci ñaari côté. Mooy côté bu njëkk bi da ngay gis ni dañuy yaree ci wàllum cër, mooy fexe ba jàngal xale bi mu mën a julli, mën a rukkoo, mën a def leneen ak leneen ak leneen, ba boo ko gisee jàpp ni yarang ci moom. Beneen côté bi mooy nga sañ a gis léeg-léeg xale mu tudd ci làmmiñam Alxuraan mu neex wala mu sikkar mu neex, nga ni eskay. Te léeg-léeg bu jëfee rek nga bañ jëfin wa. Kon dafa am fu des. Te yonent bi bi muy traité diine dañu ñetti partie la. Ñu ni ko partie bu njëkk bi mooy ban? Mu ni an nutxu bil lisaani, te mooy diine ji nga tudd ko sa làmmiñ. Ñu ni ko partie ñaareel bi mooy ban? Mu ni al amalu bil jawaarixi, mooy nga daal di koy pratiquer say cër. Ñu ni ko partie ñetteel bi mooy ban? Mooy al aqdu bil qalbi, mooy nga fas ko sa xol. Mu mel ni ñun bi ñu jàngalee ñaari ba pare dañoo ossifé ci benn, te mooy xol.
Mooy nan la ñuy jàngalee diine ba man koo yóbbu ci xol, mu mën a sax ci xol, ndax lu saxul ci xol rek du dëgg. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mosoon wax benn bis ni am na lu nekk ci biiru doomu aadama di dund ci moom, te mooy cër bi nga xamante ni bu baaxee ci nit rek jëmmam lépp baax, bu bonee ci nit rek jëmmam yépp bon. Ñu laaj ko ni ko yonent bi cër boobu bon la, ban cër la? Mu ni xol. Dafa amoon benn sëriñ bu am benn taalibeem, dama koy nettali lu bari. Bi mu ko jàngalee ba pare, taalibe bi am bis mu di ko seeti. Bi mu koy seeti yóbbul ko am xar. Sëñ bi ni ko rayal xar mi nga indil ma li ci gën a baax. Taalibe bi rey xar mi indi xol bi. Sëñ bi xam ni xol mooy gën a baax ci lépp. Mu daal di jël xol bi, taalibe bi dem ba Tabaski ñëwaat, mu indil ko beneen xar. Sëñ bi ni ko rayal xar mi nga indil ma li ci gën a bon. Taalibe bi rey xar mi daal di koy indilaat xol bi. Nga gis ni kon am na ñaar yu mu jàngale foofu. Mooy li baax mooy bon. Te li bon rek day bonaaleel yaram, te moom mooy xol. Li baax di baaxaaleel cër yépp moom mooy xol. Mu mel ni nag diine ji jamono ji boo gisee yàqute gi ci am ba nit ñi sañ a sol lu leen neex, mën a mel ni leen neex, dañoo yar ci biti te yaruñu ci biir. Mooy bi ñu yaree cër yi ba ñuy pratiquer, ñu yar làmmañ yi ba làmmañ wu nekk sañ a yuux, dañoo fas yéenewul yar ci yar xol. Mu mel ni yar bi yépp ci xol bi lañ ko waroon a def. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na benn xadis jàngale ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Yàlla xoolul nim la bindee ni nga taaroo, xoolul tamit yére bi nga sol ni mu rafetee. Ndax moom la waykat bi di wax naan laysal jamaalu bi aswaabin nuzayyinuna waaye innal jamaala jamaalul aqli wal adabi. Bu ñu waxee taar nekkul ci yére bi ngay sol mu rafet, nekkul tamit ci doxin wi ngay doxin mu rafet, waaye moo ngi ci xel mu rafet mu la Yàlla defal. Ndax fattaqullaha yaa ulil albaabi, borom xel yaa ko moom, ak yar gi la Yàlla defal, loolu moo tax ñuy wax taar. Maanaam nit lu mu baax baax baax, taar lu mu baax baax baax, buñ koy wax mooy yar ak xam-xam. Borom bi subhaanahu wa taala daniñu inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni sunu borom ëllëg yowmal xiyaam dana ñaan ci jëmm ci jaam bi lenn rek laa doon xool. Mu ni ko lan la? Mu ni maa ngi doon xool ci jaam bi xolam, waaye ni ko Yàlla bindee te mooy suwar bi, nee na xooluma ko ndax intéressé wu ma. Yàlla ni maa ngi xool jëf ji muy jëf, ma xam aju na ci xol bi wala déet. Xam nga bi saxaaba yi di gàddaay ànd ak yonent bi, ñii di gàddaay ngir soxna suñ bëggoon a takk, ñii di gàddaay ngir ni dañoo gis ni am na bu ñu demee foofu am na ay tool yu ñu fa war a am, wala war nañ fa am ay pàkk. Ñii ni jàpp ni bu ñu demee ba foofu mën nañ fa am xam, mën nañ fa amee àdduna. Yonent bi bi mu yëgee loolu daan ni leen innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa fa man kaana hijratuhu ila Allahi wa rasuli fa hijratuhu ila Allahi wa rasuli fa man kaana hijratuhu lid dunya aw imraatun yusibuha fa yunkiha ila ma hajara ilayhi. Yonent bi ni ku nekk la nga fas sa xol rek moom la la Yàlla di fay. Bu dee ni da ngaa gis ni boo demee da ngaa gàddaay ngir jigéen koo bëgg a takk, boo demee moom nga fay am, doo fa fekk Yàlla. Moo tax sëñ Ahmad Bamba waxoon na ko ni ku ma topp ngir àdduna di nga ko am, ku ma topp it ngir alal di nga ko am, te ku ma topp ngir Yàlla it di nga ko fa fekk. Noonu la Yàlla di doxee ak jaam yi. Am na ñoo xamante ni dañuy dundee ak Yàlla ci intérêt personnel, mooy nan la ñuy fexe ba jaar Yàlla fenn ngir mën a am ci alalam ji, ci wërsëg bi Yàlla di dogale. Am ñoo xamante ni ñu ngi dund ak Yàlla te fekk na taxul jëfu jëluñu seeni jëf aj ko ci Yàlla ba mu jeex. Mu mel ni kon Yàlla dafa am nit ñi par intérêt bu ñuy dund ak ñoom. Boo ko waxee nag léeg-léeg am ñu jàpp seen bopp, waaye kenn ku nekk am na ci Yàlla intérêt personnel bu muy dund. Te dëgg la, intérêt personnel bi ngay dund sa digganteeg sa borom mooy yaa soxla te moom soxlawul. Kon ki soxla ka faaw mu def. Tey sunu borom bi muy joxe diine dani dama koy jaay. Commerce la sunu borom wax ni diine commerce la, danga may jox ma jox la. Mooy fa may yaamal mithqaala darratin xayran yara, képp ku def ma fay la. Fa man yaamal mithqaala darratin charran yara, te lépp ci def la amee. Sunu borom tourné daat ni yaa ayyuha alladina amanu, ñu ni ko mu ni hal adullukum ala tijaratin, te tijaara buñ ko waxee ci arab mooy commerce. Yàlla ni yéen jullit ñi gëm, ndax du ma leen tegtal benn commerce boo xamante ni bu ngeen ko defee di ngeen ci am ak ngañaay. Jullit ñëpp mel ni dañ ñu ko waaw, ndax suñu borom buy wax réponse bi da koy dégluwaale, ndax heure bu waxee rek xam na ni réponse bi mooy waaw wala déedéet. Mel ni jullit ñëpp dañ ñu ko waaw.
Tunjikum min adabin alim. Mu ni commerce boobu bu ngeen ko defee dina leen muccal ëllëg ngeen dem bañ a dem safara. Ñu ni ko lan la? Mu ni tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilihi. Maanaam bi ci njëkk mooy ñu gëm Yàlla, te gëm ci xol lay nekk. Al iman buñ ko waxee, yonent bi dafa musa taxaw ni saxaaba yi ñun ko mu ni at taqwa hahuna. Saxaaba yépp di ko xool, wa yasiru ila sadri, fekk yonent bi mu ngi joxoñ ci dënnam naan ragal Yàlla mu ngi fii. Te suñu borom bi muy tagg àdduna bi ki fi gën, taggeew ko ci ki ëpp alal, taggeew ko ci ki dàq solo, taggeew ko ci beneen melokaan, waaye dafa ni inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki gën a ragal Yàlla dëgg mooy ki ëpp ci Yàlla cër boo ko ragale. Te yonent bi dafa wax ni sunu borom nee na jaam bi ma gën a jige mooy jaam bi bëril ay naafile jëm ci man. Mu mel ni nag léegi diine ji dañ ko def modd, jël ko def ko modèle boo xamante ni nit ñi dañ ciy sañsee.
Def ko benn weer.
Te damay dégg léeg-léeg tubaab yi di wax naan l'habit ne fait pas le moine. Maanaam nit ki li nga gis ci yaramam bokkut ak li nekk ci biir xolam. Maanaam sañse bokkut ak jëf. Li ci xol ak liy feeñ duñu benn. Xol du feeñ ñu koy gis. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala bu tereetee ba pare rek, ku tereete da ngay daal di ñàkk. Mooy wa man yudlillahu fala haadiya la, te wa man yahdillahu fala mudilla la. Mu mel ni yonent bi waxoon na it ni am na ci nit ñi ñoo xamante ni dañuy sol ni yonent, bu ñu solee rek nga jàppar nga yaakaar ni ab yonent moo toog, te fekk na jëf ji ñuy def jëfi waa safara moo ko gën a baax. Dafa bëri ci nit ñi ñoo xamante ni bu ñu soloo rek léeg-léeg nga fan leen, nga jàpp ni kii mooy waa ji, waaye tamit nga gis ni bu ñu jëfee rek nga xeeb leen.
Waaw oustaz, nga gis ni bu weer koor gi jotee tey nga xool télé yi, média yi, oustaz yi kenn ku ci nekk ñëw di wax, di wax, ñëw di wax. Bu koor gi jeexee ñu toogaat. Bu koor gi yaatee ñu ne ah saison bi ubbiwaat na. Te kenn ku ci nekk nag ni ngay atteewoo, ni ngay atteewoo, ni ngay atteewoo. Te donte nag lislaam moom sariya moom noonu la defee. Ndax kenn ku ci nekk ak sa at bi nga indi. Ñun nag Yàlla xiir ñu ñu roy Imam Malik, mooy nekk suñu Suñu roy waay.
Suñu roy waay.
Ñu attewoo ci ay ngiram. Tey bu koor gi, bu ñu duggee ci koor gi, yan comportement la ñu war a am, ak bu koor gi jeexee ñun yan comportement la ñu war a am tey?
Loolu it lu am solo la, mooy li nga jiital sànq, te mooy borom xam-xam yi dañuy toog mel ni diine ji dafa am étape bu ñuy wax ak étape bu ñu dul wax. Te fekk diine amul étape bu ñuy noppi. Ndax ñenn ñi nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wéral nañ xadis bi yonent bi waxee ni waylun liman laa yaalam wa waylun liman yaalamu summa laa yaalamu. Maanaam mbugal ñeel na képp koo xamante ni dafa xam ba pare xamlewul, ak ki xamul ba pare lànk bañ a xami. Mu mel ni diine instant bu nekk dañ ko war a xamle, moo xam ci jamonoy koor la ak jamonoy génn koor. Diine amul koor kese, maanaam lu nekk dafa am rawatina. Dañuy wax ni kullu fadlin afdal, loo gis mu gën am na lu ko gën. Maanaam koor sunu borom daf ci yenkeewal mbir yi lu doon gën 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 a gën. Mu mel ni lépp taxul nag sunu borom ni dama koy maasale rek ba bu la neexee koor gi. Ndax borom xam-xam yi dañoo wax ni borom bi subhaanahu wa taala li tax mu nëbbu koor sax secret la, li tax mu nëbbu laylatul xadri ci biir weeru koor secret la, ak li tax mu def ko ci fan yu mujj yi secret la. Ndax yonent bi dafa wax ni, wala ñenn ci borom xam-xam yi wax nañ ni bu ñu xamoon bis bi laylatul xadri di am, kon jullit ni mën nañoo bañ a jaamooti Yàlla.
Bàyyi ba laylatul xadri.
Dañuy bàyyi ba laylatul xadri ñu daal di doxal seeni mbir yépp, lañ ca bëggoon lépp ñu am ko, Yàlla jéggal leen, ndax Yàlla laylatul xadri ci laay jéggal yépp.
Xayru min alfi shahr.
Te xayru min alfi shahrin am na lu ko waral. Dafa am benn waay bu doon nekk ci banu Israil, ñu koy tuddee Chamoun. Mu nekkoon waa ji jàmbar waxambaane, mu gàddaay yoon ci yoonu Yàlla, yore ay matériel xeex waayam ak yépp. Li mu gàddaay yoon mat na lu tolloog alfu shahrin, maanaam junniy weer. Yonent bi di nettali histoire yi saxaaba yooyu benn ngoon, saxaaba yi daal di yéemu ci loolu ba dar seen gémmiñ. Ci la alxuraan di leen ni laylatul xadri xayru min alfi shahrin, te mooy alfu shahrin la waaj a gàddaay yoon.
Est-ce que
Boroom xam-xam yi ni li tax Yàlla daal di jël laylatul xadri yóbbu ko ci li nga xamante ni maanaam moom mooy fukki fan yi mujj ya, mooy borom bi subhaanahu wa taala Boroom xam-xam dañuy wax naan anna Allah subhanahu wa taala arada min ibadihi al ijtihaadu fi l ibadati fi l ayaami al asra al axira, li annahu law alimu annaha laylatan waxida sawfa taxtasiru ibadatuhum alayha. Ñu ni borom bi subhanahu wa taala xam na ni bu jëloon fukki benn fan boobu noonu xamle ko ci biir koor gi fi mu nekk, kon nit ñëpp dañuy daal di gàttañu ci jaamu ko. Mu mel ni kon nag ci li nga laaj ni jàngale weeru koor geeg ginnaaw weeru koor gi lépp la suñ borom yamale. Suñ borom dafa yamale ci ñu koy jàngaleel ci jamono weeru koor ak budul weeru koor. Diine amul jamono jiñ ci jàngale ak jiñ ci noppal. Imma nag li ñuy jëfalee ci jeunesse bi ci weeru koor ak niñ koy bàyyee bu ñu paree, loolu tomb la bu am solo, ndax dañoo jàpp ni diine dañ koo tënk ci weeru koor, te fekk na def ci gën a tuuti. Ñu ni diine lépp ci weeru koor la nekk, déedéet. Diine bu ñu nekkee ci koor ak bu ñu nekkul ci koor yëpp moo ngi assisté, ndax alquran amul jamono ji muy yéeg nga ni nekkatu fi. Maadaama chaque jour alquran a ngi fi, kon chaque jour pratication bi ñu war a def mu ngi ci biir sunu biir. Ni ñu war a pratiquer diine chaque jour mu ngi ci ñun. Kon ni ñu amee ak farlu ci weeru koor bi bu ñëwee ñu mën a woor, dagg liñ daan def ci ay caaxaan ak lépp, noonu lañ ko war a mën a tegee ginnaaw weeru koor gi ñu daal di dagg lépp. Weeru koor entraînement la, riyaada la, li ñu tuddee ar riyaada, maanaam sport bi muy def ci doomu aadama bi la. Ba boo jugee ci weeru koor gi nga xam ni am na lu yokk ci yow ci wàllum gëm Yàlla, am na lu yokk ci yow ci naafile yi nga daan def ci guddi weeru koor yi, am na lu yokk ci yow ci daa nga woor ci ngir sunu borom. Bu koor gi jeexee nga mën a continuer di woor léeg-léeg di naafila, di naafile weeru koor, di naafile it ci julli, ndax sunu borom dañu jaam bi ma gën a jege ci jaam yi mooy ki nga xamante ni dafa bëri lu muy naafile jëm ci man.
Ndax oustaz dëgguma la sax, da ngay xool tey bu weeru koor gi jotee tey, bu nee suba la ñuy xëy um koor, da ngay dégg leen net ci jeunesse bi ne dañuy tëj saison bi. Ah, loolu la ñuy wax, dañ naan dañuy tëj saison bi.
Est-ce que Est-ce que
Waaw, bu nee ba koor gi jeexit, dañ naan ah, léegi saison bi ubbi na de.
Est-ce que
Léegi saison boobu moom boo xoolee seen jubluwaay ah ak seen yéene Ah, mooy def ci mbon.
mooy def ci mbon.
Xam nga ban saison la Yàlla tijjoon ba koy tëj?
Xam nga mooy li may wax chaque jour, ma ni diine dañ ko jàppee yére, jàppee ko jamono, te diine du jamono.
Wallaahi wallaahi.
Maanaam julli rek du jamono, chaque jour la ko Yàlla di digal.
Wallaahi dëgg.
Ni ngay xiifee di lekk heure ba heure, noonu la Yàlla di soxlaa nga di ko seet si heure ba heure.
Isa.
Mu mel ni nag nga gis ni léeg-léeg damay def lu bon, te suñ borom dafa wax ni dafay nettali benn histoire boo xamante ni ki ko nettali mooy benn borom xam-xam bu tudd Alxaalidu Rachid. Benn borom xam-xam la bu ràññeeku, ñu bëri xam nañ ko ci jàngkat yi. Dafa am bis moom fekk moom moo fekkee histoire bi daat koy nettali. Mu ni dafa am bis benn xaritam daal di feebar. Bi xaritam bi feebaree, feebar bi daal di metti lool, te xaritam bi jàng na alxuraan. Nee na mu daal di koy seeti. Bi mu ko seetee daal di dem toog ak moom, ni ko doo taasu ci alxuraan, kam ko yow nitu alxuraan nga, bu ko defee suñu borom jéggal la. Waa ji daal ni doomam dama andi ma kaamilu alxuraan bi. Waa ji bi mu jàkkaarloo kaamilu alxuraan bi daal di géñ ci suñu borom, daal ni ko bakkaar bi ma def ba feebar bi dal ma dootuma ci jaar. Sunu borom ci kàttanam ak alxuraan ji waa ji tiim, Yàlla rus na ko bañ a jéggal, Yàlla jéggal ko feebar bi wér ci saasi. Ñu demaat demaat demaat, kam ko al insaanu summiya al insaanu bi kasrati nisyaani, tijjee nañ tuddee nañ doomu aadama al insaan ngir bëri gi muy bëri lu muy fàtte. Ñu demaat ba mu yàgg, waa ji dolliwaat ci bakkaar bi, di dem ay soirée, lu nekk mu dugg ci, di dem baar, di dem fu ne, ba feebar bi dalaat ko. Ànd ak loolu moom it ku jàngoon alxuraan la. Bi ko loolu dalee, Xaalidu Rachid nee na mu seetiwaat ko, daat ni ko taaxirluwaatal ci alxuraan, ndax Yàlla du deñ di jéggal jaam bi. Mu jëlaat alxuraan ji, toog fi mu toogoon, wax li mu waxoon sun borom, sun borom daat koy jéggalaat, feebar bi wéraat. Bi mu wëraatee ba ci ñetteelu yoon bi, mu commencé waat fàttewaat, commencé waat dem baar, ndax doomu aadama lu bakkanam lu neex bakkanam rek. Bi mu demee ñetteelu yoon bi, bi mu ñëwee feebar bi daat koy dalaat, ndax am na ñoo xamante ni mooy Yàlla jigu leen.
Wallaahi ndeysaan.
Borom bi subhaanahu wa taala daniñu inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni sunu borom ëllëg yowmal xiyaam dana ñaan ci jëmm ci jaam bi lenn rek laa doon xool, Mu ni ko lan la? Mu ni maa ngi doon xool ci jaam bi xolam, waaye ni ko Yàlla bindee te mooy suwar bi, nee na xooluma ko ndax intéressé wu ma. Yàlla ni maa ngi xool jëf ji muy jëf, ma xam aju na ci xol bi wala déet. Xam nga bi saxaaba yi di gàddaay ànd ak yonent bi, ñii di gàddaay ngir soxna suñ bëggoon a takk, ñii di gàddaay ngir ni dañoo gis ni am na bu ñu demee foofu am na ay tool yu ñu fa war a am, wala war nañ fa am ay pàkk. Ñii ni jàpp ni bu ñu demee ba foofu mën nañ fa am xam, mën nañ fa amee àdduna. Yonent bi bi mu yëgee loolu daan ni leen innama al amalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa, fa man kaana hijratuhu ila Allahi wa rasuli fa hijratuhu ila Allahi wa rasuli, fa man kaana hijratuhu lid dunya aw imraatun yusibuha fa yunkiha ila ma hajara ilayhi. Yonent bi ni ku nekk la nga fas sa xol rek moom la la Yàlla di fay. Bu dee ni da ngaa gis ni boo demee da ngaa gàddaay ngir jigéen koo bëgg a takk, boo demee moom nga fay am, doo fa fekk Yàlla. Moo tax sëñ Ahmad Bamba waxoon na ko ni ku ma topp ngir àdduna di nga ko am, ku ma topp it ngir alal di nga ko am, te ku ma topp ngir Yàlla it di nga ko fa fekk. Loolu la Yàlla di doxee ak jaam yi. Am na ñoo xamante ni dañuy dundee ak Yàlla ci intérêt personnel, mooy nan la ñuy fexe ba jaar Yàlla fenn ngir mën a am ci alalam ji, ci wërsëg bi Yàlla di dogale. Am ñoo xamante ni ñu ngi dund ak Yàlla te fekk na taxul jëfu, jëluñu seeni jëf aj ko ci Yàlla ba mu jeex. Mu mel ni kon Yàlla dafa am nit ñi par intérêt bu ñuy dund ak ñoom. Boo ko waxee nag léeg-léeg am ñu jàpp seen bopp, waaye kenn ku nekk am na ci Yàlla intérêt personnel bu muy dund. Te dëgg la, intérêt personnel bi ngay dund sa digganteeg sa borom mooy yaa soxla te moom soxlawul. Kon ki soxla ka faaw mu def. Tey sunu borom bi muy joxe diine dani dama koy jaay. Commerce la sunu borom wax ni diine commerce la, danga may jox ma jox la. Mooy fa may yaamal mithqaala darratin xayran yara, képp ku def ma fay la. Fa man yaamal mithqaala darratin charran yara, te lépp ci def la amee. Sunu borom tourné daat ni yaa ayyuha alladina amanu, ñu ni ko mu ni hal adullukum ala tijaratin, te tijaara buñ ko waxee ci arab mooy commerce. Yàlla ni yéen jullit ñi gëm, ndax du ma leen tegtal benn commerce boo xamante ni bu ngeen ko defee di ngeen ci am ak ngañaay. Jullit ñëpp mel ni dañ ñu ko waaw, ndax suñu borom buy wax réponse bi da koy dégluwaale, ndax heure bu waxee rek xam na ni réponse bi mooy waaw wala déedéet. Mel ni jullit ñëpp dañ ñu ko waaw. Tunjikum min azabin alim, mu ni commerce boobu bu ngeen ko defee dina leen muccal ëllëg ngeen dem bañ a dem safara. Ñu ni ko lan la? Mu ni tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilihi. Maanaam bi ci njëkk mooy ñu gëm Yàlla, te gëm ci xol lay nekk. Al iman buñ ko waxee, yonent bi dafa mus a taxaw ni saxaaba yi ñun ko mu ni at taqwa hahuna. Saxaaba yépp di ko xool, wa yasiru ila sadri, fekk yonent bi mu ngi joxoñ ci dënnam naan ragal Yàlla mu ngi fii. Te suñu borom bi muy tagg àdduna bi ki fi gën, taggeew ko ci ki ëpp alal, taggeew ko ci ki dàq solo, taggeew ko ci beneen melokaan, waaye dafa ni inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki gën a ragal Yàlla dëgg mooy ki ëpp ci Yàlla cër boo ko ragalee. Te yonent bi dafa wax ni sunu borom nee na jaam bi ma gën a jige mooy jaam bi bëril ay naafile jëm ci man. Mu mel ni nag léegi diine ji dañ ko def mode, jël ko def ko modèle boo xamante ni nit ñi dañ ciy sañsee.
Def ko benn weer.
Te damay dégg léeg-léeg tubaab yi di wax naan l'habit ne fait pas le moine. Maanaam nit ki li nga gis ci yaramam bokkut ak li nekk ci biir xolam. Maanaam sañse bokkut ak jëf. Li ci xol ak liy feeñ duñu benn. Xol du feeñ ñu koy gis. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala bu tereetee ba pare rek, ku tereete da ngay daal di ñàkk. Mooy wa man yudlilillahu fala haadiya la, te wa man yahdillahu fala mudilla la. Mu mel ni yonent bi waxoon na it ni am na ci nit ñi ñoo xamante ni dañuy sol ni yonent, bu ñu solee rek nga jàppar nga yaakaar ne ab yonent moo toog, te fekk na jëf ji ñuy def jëfi waa safara moo ko gën a baax. Dafa bëri ci nit ñi ñoo xamante ni bu ñu soloo rek léeg-léeg nga fan leen, nga jàpp ni kii mooy waa ji, waaye tamit nga gis ni bu ñu jëfee rek nga xeeb leen.
Waaw oustaz, nga gis ni bu weer koor gi jotee tey nga xool télé yi, média yi, oustaz yi kenn ku ci nekk ñëw di wax, di wax, ñëw di wax. Bu koor gi jeexee ñu toogaat. Bu koor gi yaatee ñu ne ah, saison bi ubbiwaat na. Te kenn ku ci nekk nag ni ngay attewoo, ni ngay attewoo, ni ngay attewoo. Te donte nag lislaam moom sharia moom noonu la defee. Kenn ku ci nekk ak sa at bi nga indi. Ñun nag Yàlla xiir ñu ñu roy Imam Malik, mooy nekk suñu Suñu roy waay.
suñu roy waay.
Ñu attewoo ci ay ngiram. Tey Bu koor gi, bu ñu duggee ci koor gi, yan comportement la ñu war a am, ak bu koor gi jeexee ñun yan comportement la ñu war a am?
Loolu it lu am solo la, mooy li nga jiital sànq, te mooy borom xam-xam yi dañuy toog mel ni diine ji dafa am étape bu ñuy wax ak étape bu ñu dul wax. Te fekk diine amul étape bu ñuy noppi. Ndax ñenn ñi nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wéral nañ xadis bi yonent bi waxee ni waylun liman laa yaalam wa waylun liman yaalamu summa laa yaalamu. Maanaam mbugal ñeel na képp koo xamante ni dafa xam ba pare xamlewul, ak ki xamul ba pare lànk bañ a xami. Mu mel ni diine instant bu nekk dañ ko war a xamle, moo xam ci jamonoy koor la ak jamonoy génn koor. Diine amul koor kese, maanaam lu nekk dafa am rawatina. Dañuy wax ni kullu fadlin afdal, loo gis mu gën am na lu ko gën. Maanaam koor sunu borom daf ci yenkeewal mbir yi lu doon gën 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 a gën. Mu mel ni lépp taxul nag sunu borom ni dama koy maasale rek ba bu la neexee koor gi. Ndax borom xam-xam yi dañoo wax ni borom bi subhaanahu wa taala li tax mu nëbbu koor sax secret la, li tax mu nëbbu laylatul xadri ci biir weeru koor secret la, ak li tax mu def ko ci fan yu mujj yi secret la. Ndax yonent bi dafa wax ni, wala ñenn ci borom xam-xam yi wax nañ ni bu ñu xamoon bis bi laylatul xadri di am, kon jullit ñi mën nañoo bañ a jaamooti Yàlla.
Bàyyi ba laylatul xadri.
Dañuy bàyyi ba laylatul xadri ñu daal di doxal seeni mbir yépp. Lañ ca bëggoon lépp ñu am ko, Yàlla jéggal leen, ndax Yàlla laylatul xadri ci laay jéggal yépp.
Xayrun min alfi shahr.
Te xayrun min alfi shahrin am na lu ko waral. Dafa am benn waay bu doon nekk ci banu Israil, ñu koy tuddee Chamoun. Mu nekkoon waa ji jàmbar waxambaane, mu gàddaay yoon ci yoonu Yàlla, yore ay matériel xeex waayam ak yépp. Li mu gàddaay yoon mat na lu tolloog alfu shahrin, maanaam junniy weer. Yonent bi di nettali histoire yi saxaaba yooyu benn ngoon. Saxaaba yi daal di yéemu ci loolu ba dar seen gémmiñ. Ci la alxuraan di leen ni laylatul xadri xayrun min alfi shahrin, te mooy alfu shahrin la waaj a gàddaay yoon.
Est-ce que
Boroom xam-xam yi ni li tax Yàlla daal di jël laylatul xadri yóbbu ko ci li nga xamante ni maanaam moom mooy fukki fan yi mujj ya, mooy borom bi subhaanahu wa taala. Boroom xam-xam dañuy wax naan anna Allah subhaanahu wa taala araada min ibadihi al ijtihaadu fi l ibadati fi l ayaami al asra al axira, li annahu law alimu annaha laylatan waxida sawfa taxtasiru ibadatahum alayha. Ñu ni borom bi subhaanahu wa taala xam na ni bu jëloon fukki benn fan boobu noonu xamle ko ci biir koor gi fi mu nekk, kon nit ñëpp dañuy daal di gàttañu ci jaamu ko. Mu mel ni kon nag ci li nga laaj ni jàngale weeru koor geeg ginnaaw weeru koor gi lépp la suñ borom yamale. Suñ borom dafa yamale ci ñu koy jàngaleel ci jamono weeru koor ak budul weeru koor. Diine amul jamono jiñ ci jàngale ak jiñ ci noppal. Imma nag li ñuy jëfalee ci jeunesse bi ci weeru koor ak niñ koy bàyyee bu ñu paree, loolu tomb la bu am solo. Ndax dañoo jàpp ni diine dañ koo tënk ci weeru koor, te fekk na def ci gën a tuuti. Ñu ni diine lépp ci weeru koor la nekk, déedéet. Diine bu ñu nekkee ci koor ak bu ñu nekkul ci koor yëpp moo ngi assisté. Ndax alxuraan amul jamono ji muy yéeg nga ni nekkatu fi. Maadaama chaque jour alxuraan a ngi fi, kon chaque jour pratication bi ñu war a def moo ngi ci biir suñu biir. Ni ñu war a pratiquer diine chaque jour moo ngi ci ñun. Kon ni ñu amee ak farlu ci weeru koor bi bu ñëwee ñu mën a woor, dagg liñ daan def ci ay caaxaan ak lépp, noonu lañ ko war a mën a tegee ginnaaw weeru koor gi ñu daal di dagg lépp. Weeru koor entraînement la, riyaada la, li ñu tuddee ar riyaada, maanaam sport bi muy def ci doomu aadama bi la. Ba boo jugee ci weeru koor gi nga xam ni am na lu yokk ci yow ci wàllum gëm Yàlla, am na lu yokk ci yow ci naafile yi nga daan def ci guddi weeru koor yi, am na lu yokk ci yow ci daa nga woor ci ngir sunu borom. Bu koor gi jeexee nga mën a continuer di woor léeg-léeg di naafila, di naafile weeru koor, di naafile it ci julli. Ndax sunu borom dañu jaam bi ma gën a jege ci jaam yi mooy ki nga xamante ni dafa bëri lu muy naafile jëm ci man.
Ndax oustaz, dëgguma la sax, da ngay xool tey bu weeru koor gi jotee tey, bu nee suba la ñuy xëy um koor, da ngay dégg leen net ci jeunesse bi ne dañuy tëj saison bi.
Est-ce que Est-ce que
Loolu la ñuy wax, dañ naan dañuy tëj saison bi. Waaw, bu nee ba koor gi jeexit, dañ naan ah, léegi saison bi ubbi na de.
Est-ce que
Léegi saison boobu moom boo xoolee seen jubluwaay ak seen yéene Ah, mooy def ci mbon.
mooy def ci mbon.
Xam nga ban saison la Yàlla tijjoon ba koy tëj?
Xam nga mooy li may wax chaque jour, Ma ni diine dañ ko jàppee yére, jàppee ko jamono, te diine du jamono. Maanaam julli rek du jamono. Chaque jour la ko Yàlla di digal. Ni ngay xiifee di lekk heure ba heure, noonu la Yàlla di soxlaa nga di ko seet si heure ba heure. Mu mel ni nag nga gis ni léeg-léeg damay def lu bon, te suñ borom dafa wax ni dafay nettali benn histoire boo xamante ni ki ko nettali mooy benn borom xam-xam bu tudd Alxaalidu Rachid. Benn borom xam-xam la bu ràññeeku, ñu bëri xam nañ ko ci jàngkat yi. Dafa am bis moom fekk moom moo fekkee histoire bi daat koy nettali. Mu ni dafa am bis benn xaritam daal di feebar. Bi xaritam bi feebaree, feebar bi daal di metti lool, te xaritam bi jàng na Alxuraan. Nee na mu daal di koy seeti. Bi mu ko seetee daal di dem toog ak moom, ni ko doo taasu ci Alxuraan, kam ko yow nitu Alxuraan nga, bu ko defee suñu borom jéggal la. Waa ji daal ni doomam dama andi ma kaamilu Alxuraan bi. Waa ji bi mu jàkkaarloo kaamilu Alxuraan bi daal di géñ ci suñu borom, daal ni ko bakkaar bi ma def ba feebar bi dal ma dootuma ci jaar. Sunu borom ci kàttanam ak Alxuraan ji waa ji tiim, Yàlla rus na ko bañ a jéggal, Yàlla jéggal ko feebar bi wér ci saasi. Ñu demaat demaat demaat, kam ko al insaanu summiya al insaanu bi kasrati nisyaani, tijjee nañ tuddee nañ doomu aadama al insaan ngir bëri gi muy bëri lu muy fàtte. Ñu demaat ba mu yàgg, waa ji dolliwaat ci bàkkaar bi, di dem ay soirée, lu nekk mu dugg ci, di dem baar, di dem fu ne, ba feebar bi dalaat ko. Ànd ak loolu moom it ku jàngoon Alxuraan la. Bi ko loolu dalee, Xaalidu Rachid nee na mu seetiwaat ko, daal ni ko taaxirluwaatal ci Alxuraan, ndax Yàlla du deñ di jéggal jaam bi. Mu jëlaat Alxuraan ji, toog fi mu toogoon, wax li mu waxoon suñ borom, suñ borom daat koy jéggalaat, feebar bi wéraat. Bi mu wëraatee ba ci ñetteelu yoon bi, mu commencé waat fàttewaat, commencé waat dem baar, ndax doomu aadama lu bakkanam lu neex bakkanam rek. Bi mu demee ñetteelu yoon bi, bi mu ñëwee feebar bi daat koy dalaat, ndax am na ñoo xamante ni mooy Yàlla jigu leen.
Wallaahi ndeysaan.